Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Gilee di baana baana yi door nañ campagne gerte gi fii ci Touba Gare bu Ndaw, ginnaaw bi nga xamee ne nguur gi taxawal na njëg gi ci 50 dërëm. Boobee le campagne nag la ca di ay rëq-rëq bari na lool ci jamono ji. Ñi ko xam ne nag du ñenn ñu dul baana baana yi.
Waaw, xam naa ne pertement yi moom li ciy nekk ci pertement moom kenn mënu la ko wax. Bis bu set nga gis fii koo xamante daan la man 12 tonnes laa wàcce, perte naa 200 000. Kii ne 12 tonnes laa wàcce, perte naa 250 000. Am na ku ne suñu mbokk boo xamante ne si li mu wàcce woon fi ne nii xaalis jàmbur la, 1 million la wax ne wàcc na ko. Te fi ne boo déggee ñaa gerte gi 325 ak 300 ci àll bi ak naan 1 million 800 tonnes am na fi. Béykat yi bari na ñoo xamante ne si bërigo leen ji te mën laa war ñett saako xaaji ci génn wala ñeent saako. Gerte gi lu bëri daa sooy, leneen tamit dafa dee. Gerte moom wax dëgg Yàlla nañ ko yaakaar woon moom melu ni moom. Tey bu fekkoon fukki ni moo ci daan liggéey daaw, ren 20 ñëw ndax dégg liggéey bu gerte te réew amutam liggéey. Ñaareel bi moo suñ gone yi nga xam ñoo ànd ak ñoom liggéey bi ñu sarse oto yi daw di ñëw. Gone gu ci sarse loo ko jox ci xaalis balaa ak xaalis ba jeex. Fu mu jaar njàpp yi, njàpp yi, njàpp yi, njàpp yi la ñuy wax, rond-point yi, njàpp yi, rond-point yi, njàpp ba gone yi mënuñoo taxaw. Loolu jaaxal na leen trop. Ñaareel ba mooy fi ne nii marché bi jigéen ñi fi nekk yëngu yëngu bëri waaye dara newu ci. Tey da ngay dégg ñaan gerte 325 Touba ak 300, waaye fii gerte gu fi ñëw ak prix, gerte gu fi ñëw ak prix, oto day ñëw fii ñun la ñetti gerte, ñeenti gerte nga 260 am na ci marché bi, 280 am na fi, 230 sax am na fi démb ca ngoon. Gala mbay mi peese na. Kon dañuy wax rek gerte gi ma Touba gi gerte gu ne muy jar. Ñaareel ba mooy ñun ñu ciy liggéey di xool it dañuy perte, ndax fi ne nii comme di leen ko waajee wax ci kemb gi, kemb 525 ak 520 xot 325, loolu mënta nekk. Loolu xam nga méngoowul. Moo tax pertement yaa ngi fi. Benn magasin boo xam ne fi ne benn kemb nekkul na ci biir amul. Benn magasin am kemb fi ne boo ko amagul. Gaa yëpp dañuy taqale rek. Ñenn ñi sax am na ñoo xam tàmbaleeguñu xool yi.
Njëg gi am ci marché bi nag, bu ñu sukkandikoo ci kàddu baana baana yi, moo ëpp foofu njëg gi nga xam ne moom la état bi joxe.
Njëg gi de dégg naa ñu ne 50, gis naa ko ci télé bi de, ñu ne 250 la ñuy jënd ci point yi. Waaw, waaye nag gerte gi bu ñuy jënd 250 ñoom daa fekk marché bi raw foofu, ndax gerte gi kiy fixé prix ak ñi yor wàllu gerte gi li nekk dëgg dëgg ci baykat yi ak ñiy jëfandikoo gerte gi xamuñu ko. Dañuy dox rek yor seeni këyit, nit wax leen fii ñu bind fee bind fee. Waaye gerte gi moom nun wóor nañ ni prix bi nga xam ni état bi taxawal na ko, suñ ko bàyyee noonu rek te defuñu dara, yaakaaruma ni ñoom danañ am gerte gu bari, ndax prix bi da koo raw.
État bi mi ngi jënde 50 la wax, waaw, waaye ñun nag romb nañ ko ñun. Waaw, ñun ñu ngi jënd 65, 64. Waaw, kemb gi it, kemb gi mi ngi ci trois 515, 520, 530. Prix bi xottu gi jar ak prix bi kemb gi jar moom méngoowuñu.
Déedéet, demeewul noonu. Dafa am ay bailleurs de fonds yoo xam ni ñoom ñooy ñëw yor seen xaalis dikk fekk la yow mii borom place, ñu ne la damaa bëgg variété bii muy 73 wala 65 55, nga ni variété bii nangam laa koy jaayee, bii nangam laa koy jaayee, waxtaan ak ñoom ba déggoo ci ñoom ci prix, nga xam ni yow wóor na ni la gerte gi 55 bi xam nga bi mën a am 50, xam nga bi mën a am 55, xam nga bi mën a am 300. Nga dem seet ba gën ci 300 yi nga jënd ko. Xam nga kooku boo ko jëndee ñoom prix yi ngeen leen di jaay kemb du bokk ak ñii prix yi ñu leen di mën a jaay, parce que ki jënd 50 mën naa jaay 100 kemb, mais ki jënd 300 600 moo koy arrêté wala 675.
Chinois yi ci njënd mi ak njaayum gerte gi am nañ ci solo lool, ndax bu weesoo ñàkk réglementation gi am ci ñoom, mën nañoo wax ne ñoo tax njëg gi egsi fii.
Maanaam Chinois yi moom lii problème bi rek mooy ñàkk a réglementé, ndax am réew baykat yi ñoo gën a néew doole ci Sénégal. Kon ku jóge bitim réew ñëw di fay ci seen gerte lu état bi dul fay, ñoom dañ ciy kontaan. Waaye nag lay solution ba mooy ñi ñuy séqal man leen a réglementé, xam leen fii ngeen di dale, fii ngeen di yem. Loola mooy solution bi. Waaye bàyyi leen rek kii ne ca kaw kàddu ga, kee ne ca séng ga, kee nekk ca déem ga, kenn ku ne di xëcc fi béréb, loolu moom doxalut campagne bi.
Chinois yi fii prix bi àgg ka néew, Chinois yi la, ñoom ñoo tax mu dem foofu. Waaye bu fekkoon ne ñun la ak ñi ne ci marché bi, ñi seqal marché bi, bu boobaa du demee nii. Gerte mësuta am campagne ñuy wax ay téeméer ak nangam ci gerte. Première campagne ngi départ bi ñuy wax téeméer ak nangam, xottu 300 nangam, mësuta am. Chinois yi moom ñoo ko fa yóbbu.
Ah, état bi waaw, ndax parce que état bi moom ginnaaw kilo gerte bu ñu yóbbu lam cay teg teg na ko, ma nga toog rek moom lam cay teg Teg na ko ca ñoom ca taxi ya ma nga toog. Léegi chinois bi moom, état bi moom, comme bu chinois bi chargé ab conteneur, lam cay am ma nga koy teg fee ca duwaañ ba. Loolu moom amatul problème ci moom. Liy am problème kay mooy diggante baana baana bi ak baykat bi, ndax fi ne ba léegi état bi yeewoogut. Daa defe ne baana baana yi dañuy nax baykat yi, waaye baana baana yi ñoo tax, ñoom ñoo tax gerte gi baykat yi mën koo jaayee prix yi. Waaye bu dul woon ñoom, ku leen bàyyi woon ak état bi rek, prix yi duñ fa àgg.
Ñoom ñii di baana baana yi, seeni jafe-jafe bari na lool, waaye nag ñi nga xam ne si ñooy takk der yi ñoo leen gën a sonal.
Foo départ fi mu ne nii tey, da ngay ñëw gaare fii tey suba teel, war a fi bala ngay départ fi nga taxaw, booy taal, booy accéléré, ñu ne la taxawal. Te du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Foo jaar fii dëkk bi, foo tourné, bu fekkoon ne da ngay fay fii bu pare nga mu ne ñu ne waaw, waaye foo jaar da ngay fay montage yëpp. Loolu nag mënta ànd ak am dara.
Mooy jàpp bi munoo sarse gerte kay jóge Saalum te fayoo 50 000 wala 100 000, boole koog say fere, te daara teguñu ko fenn lu may naan waroo jënd fii, waroo def nii. Biir dëkk bi fi mu ne nii, bu ma la kii yoon suba fii, ñun sun camion yii, amul benn camion buy départ fii suba teel te daggoo 1000 francs. Boo duggee ci kii bi, gis nga man sama camion yi bu départ garage su Dakar, bala maa dem dindi fay 1000 ci police, fay 1000 fee te 200, Poyero 200, fii ci oto ciment yi 200, Ndaamaatu 200, kër Daara ñaar, corniche Daara 200. Loolu junni junni nga doog a dem ca gendarme yi sax a tane, ndax gendarme yi sax ñoom danañ négocier. Léegi tey ñoom boo leen waxee sax danañ la gëm moom, waaye kii moom amul attestation, amul dara, da ngay fay rek nga jàll.
Parce que fond bi nga xamante ni moom lañ war a am liggéeyu ko, amuñu ko, amuñu fan lañ koy jëlee. Garantie yi ñu war ci banque yi amuñu ñu ñu taxawu. Kon nag bëri na manque manque yoo xamante ni bi mi ngi ñuy fekk ci suñ bérébu liggéeyukaay.
Ah it li ci topp mooy wàllu banque yu ndaw yi nga xam ne dañ koo bàyyi ak population bi te réglementé wuñ ko, parce que banque yu ndaw yi, intérêt bi ñuy jëflanteeg baana baana yi dafa cher. Ñoom ñoo la ko gën a xam. Parce que nit bu ñëwee ba bañ a toroxtaange tax mu yor ak njabootam, ñëw lépp ci banque bi 10 millions, nga ni ko 10 millions ba faaw nga indi 1 million 500 bi dafay resté, wëlbati ko tegaat ko ay intérêt yu dul jeex, muy daw dem bu dajeeg policier, contre le prix, contre le prix jël 100 000, policier jël 1000, centre ba jël 1000, luy des ca xaalis bi bu yàggee. Jafe-jafe bi gën a mag lool la, ndax état bi moom dafa defe ne comme nit kaa ngi yëngu rek, bëggula lor ak njabootam, bëggul dara, di yëngutu ci gerte gi rek. Moom defe na ni amul benn jafe-jafe, te jafe-jafe bi njëkk mooy loolu, mooy jafe-jafe bi dem jël ci xaalis di dund pour bañ tappale ba pare ñu teg la ci condition yoo xamante ne bii fa ngay mujjee boo dul as góor dëgg-dëgg rek jubadi.
Ñàkk a gis seen bopp gunu ñàkk a gis seen bopp ci gerte gi moo waral ñu bëri ci baana baana yi dakkal seen yëngatu ci jamono yi.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.